République.
Président de la République. Nga xam ne moom tey boo demee fële, nu mu tudd sax, fi ñu jógee?
Cameroun.
Cameroun ni mu salté. Cameroun ni mu xasewee. Kon waa Sénégal war nañoo jàpp Macky Sall bu baax a baax. Barke alxuraanu kay, ku dem na Cameroun tey de, yow de xoola doo xeebati Sénégal. Billaay war Cameroun da ngay dox fu ne ay jasi di la romb, ay jaan di la romb, ay golo di la romb, te fii amul golo. Dëkk bi mi ngi leen naññ. Cameroun leerul de. Cameroun leerul de.
Heureusement bi ma toogee, ndax nee nga ma kaañ dem ma bañ.
Cameroun leerul de. Kon ñun dañoo war a sant Macky Sall bu baax a baax. Boo xoolee suñu environnement Cameroun, xool aéroport Cameroun ak suñu aéroport Cameroun, billaay wallahi, ba nga fa duggee, barke alxuraanu karim, na faa for protect. Te aéroport bi mun nga fay dox fi doo fi gis kàppo. Aéroport bi dafa leer naññ, ñu koy bale 24 heures sur 24. Gis naa ba gis fa jaan. Kon Sénégalais nañ xam ne aéroport ak ni Macky Sall defee réew mi, nañ xam ni Macky Sall mi ngi liggéey, caaxaanul. Yéen nag yéen a fuuy, xamoo leen seen bopp. Lu Macky liggéey ngeen xeeb ko. Ni Macky Sall defaree dëkk bi, xam ne ku tukkiwul rek ñooy mën a wax warul def lii Macky Sall.